Alfayda FM.
Ku ne lakkal sa waay, ku ne xeex, ku ne xeex, bëggee noonu la ah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bu rafet bi ngeen wii di ànd ak la référence Alfayda FM 90 point. Amaat nañu mbégte des fi ci kàttanu Borom bi dégte leen seen émission Lang gi nañu ko baaxoo saa su nekk ci waxtu wile.
Tey seen émission Lang gi, comme ni ngeen ko faral di amee ci rajo Alfayda, ñu ngi ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, studio Aliou Lo. Ñu ngi file ci Medina Baye 90.1 ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci internet bi.
Yam mbégte kon di ci dalal Yugo Sène, doon kenn kon ci responsable ci ndaw yi COJER yi ci département gu Kaolack, ci présentation bi.
Omar Cissé ak Partie technique.
Assane Top. Feggoog Serigne Gueye.
Voilà, waaye aussi tamit ci wàllu ko Facebook bi, xaali li moo yor lépp lu jëm ci wàllu ko wane bi en direct, ñu ñuy seetaan ci li nga xamante ne moo di Facebook bi.
Xaali Ak machine bi ngir dégg-dégg bi leer, waa ji sant Gueye booy pasi Serigne Gueye.
El Hadj Ibrahima Gaye mooy kii réalisé émission bi ni mel. Tey la nag alxamis.
Tey la alxames, 30 fan.
Ci weeru 2000.
ci weeru août. Kon xam nga août sa tun bar mooy dugg.
Voilà, jamono ji ñuy àddu sax Yàlla ji mi ngi taw.
Mi ngi taw, macha Allah, yaakaar judduwaat. Yàlla nañ ko boot, rogganti ko, feral ko tamit.
Incha Allah.
Dana ci am solo, macha Allah. Ñu door waxtaan, am nañ gan gu mag tey, Omar. Yugo Sène lay wuyoo, moom nag ci ndaw yi APR yi la nekk, tamit coordonnateur bu COJER. Xaw ma nag bu légitime bi la wala bu légitime bi la, waaye nañ ko jox kàddu mu nuyoo. Maa ngi lay nuyu, sëñ bi Yugo.
Asalaamaaleykum Assane Top, asalaamaaleykum Omar Cissé.
Salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di nuyu auditeur ak auditrices yu Alfayda. Di nuyu aussi kilifa bërëb bi muy tonton Ibrahima. Di leen ñaanal yàgg lool. Toog ba dégg ñu naan télé bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Parce que seen liggéey ak seen itte yëpp, c'est pour l'intérêt du département de Kaolack. Kon mënuñu di leen ñaanal gudd fan ak wër. Di profité waale aussi ci occasion bi di baalu ak ñëpp ci Tabaski bi ñu jógee ko, di ñaan ñu yàgg ko di ko def ay ati at, di ko fekkee, am wér-gu-yaram ak tal. Képp ku ci am soxla, Yàlla di la ko fajal. Képp ku ci am mébét, Yàlla di la ko fajal. Ndax suñu Borom mun na lu raw loolu. Yàlla nañu ko yàgg di ñu ko defal. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Jigo, xanaa da ngaa tawte, mën a wax bu baax sax quoi.
Yàlla xam na ne maa ngi wax.
Waaw, daa mel na nga tawte la, da nga xaw a sedd.
Ah déedéet,
bu koy déglu ci rajo bi muy def ay déclaration di menacer yooyu.
Waaw, xam nga politique moom la ñuy def. Yàlla bu la mayee peut-être benn station bi, tout un département ñu dënk la ko ne la jiital, du sas bu tuuti, sas bu rëy la. Waaye damay profité waale aussi ci occasion boobu di leen jaajëfal suma naataango jeunes yëpp ñu nekk ci parti bi. Du gën leen, du ëpp leen juddu, waaye mbaax bu nekk ci ñoom moo tax ñu jiital ma, ndax ànd gu ne foog mu am ku jiitu. Donc loolu la Yàlla def, ñu nangu ko bu baax a baax. Sas yi ci nekk yëpp ak coono ji doo ko yëg, ndax seen détermination, seen baax-baax ak seen accompagnement bi nga xam ne duñ la bàyyi benn yoon. Donc loolu moo waral ñu nekk ci te duñ ko wàcc. Donc ñooñu aussi foog ma jaajëfal leen bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, ndax xëy na ñu ngi déglu émission bi. Jaadu na nga jaajëfal leen, ndax lépp loo mën di mun bala fooy toll, Yàlla ak ñoom la. Donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw, mais yow Yugo, yow lan moo la teg ci boppu COJER? Est-ce que yow yaay yaam légitimité bi?
Waaw, xam nga politique moom, ku ci ne am nga sañ-sañ lu nekk sa xalaat nga nekk ci. De toutes les façons, la COJER départementale dont je suis le coordonnateur, Yàlla moo ko def, du ci man. Donc bu jeunes yi nga xam ne ñu ngi dans le département te ñoom ñëpp seen maire yi yebal leen ñu ñëw ànd ak man ñuy liggéey, suñ toogee ne man maa leen doy, mënuma ci dara. Boo jëlee dans la commune de Kaolack, toutes les sensibilités ñu ngi ci. Soo gisee suñ sortie bi mu def, Da ngay reconnaître toutes les sensibilités de l'Alliance pour la République dans la commune de Kaolack, que ce soit muy sensibilité Modou Ndiaye Rahma, ñu nga fa woon toog, que ce soit muy sensibilité le maire de Kaolack, ministre Mariama Sarr, ñu nga fa woon toog, que ce soit la sensibilité de Diène Farba Sarr, ñu nga fa woon toog, que ce soit la sensibilité de Idrissa Tall, ñu nga fa woon toog, Kulim Dioum, Awa Gueye, maître Nafissatou Diop Cissé, ñoom ñëpp seen sens, seen jeunes yi nga xam ne ñoom ñooy coordonné leurs activités politiques, ñu nga fa woon toog. Et boo xoolee photo yi ak image yi, vous allez me donner raison. Leen li ci am solo mooy légitimité. Xëccootuma ko. Xam nga tax xëccootuma ko, Assane? Lépp lu COJER national di def, Thérèse Faye Diouf doon la coordinatrice nationale dans le département de Kaolack, du jaar ci benn loxo bu dul sama loxo, amut. Kon nag ñiy déglu ak ñiy seetaan ak ñi xam que légitime, ñoom ñoo koy définir. Waaye li am solo mooy lépp lu muy def ci suma loxo lay jaar, muy appui Tabaski, sama loxo lay jaar, muy bu ñu amee manifestation ñu war recevoir président, ni ñuy joxee maire yi noonu lañ may joxee en tant que coordonnateur. Bi yàggul dara bi ñu demee, président invité ñu ndogu, ñu dem toog avec les 45 départements du Sénégal et la diaspora, tout le monde confondu. Il n'y avait que trois discours: la motion de soutien, le discours de Thérèse Faye Diouf, la coordonnatrice nationale, et le discours de son excellence le président de la République. La motion de soutien qui a été lue pour les 45 départements et la diaspora, bi ñuy wane ki ko war a lire, le présentateur bi mu taxawee daf ne la motion de soutien sera lue par le coordonnateur de la COJER départementale de Kaolack, en l'occurrence Yigo Sène.
Président mu wax loolu.
Ki doon présenté, nga xam ne moom moo ñuy introduire, ñu ñëw dox suñu def suñu déclaration. Lii la wax. Bi ma ñëwee aussi, maa jël le discours, lire la motion de soutien, Thérèse def son discours, président de la République doo def son discours. Bi ma paree ñëw ba ci président, la mu wax ak man xam naa ko. Kon sant Yàlla, xeexat xëccootuma loolu.
Ok, man laaj bi may am, laaj bu njëkk pour laaj la ko, Yugo, ndax li nga wax nii ci sensibilité yi nekk biir Kaolack commune, ci ñi nekk ci sa ginnaaw, ndax mën nga koo wax ci département bi? Waxuma wax ne ndax mën nga koo citer, c'est-à-dire am na loo xam ne ay réalité la. Département bu Kaolack, légitimité amoo ko fa comme ni nga ko amee ci sensibilité nekk biir Kaolack.
Commune bi.
Ci biir commune bi.
Omar, Yàlla xam na ne ba may jóg di dugg ci département bi, ñu bëri jéguñu woon, xamuñu woon sax luy parti bi, ndax man am naa la chance que parti bi duñ ma fi nettali dara. Ñi àndoon ak président démb fi la ma fekk, ñi ànd ak moom bi ñëwee ba deuxième tour fi la ma fekk, ñi nga xam ne bi mu sottee ba neex ñu yegg si ci la ma fi la ma fekk. Te kuy wax politique xam ne ay nit ñoo lay porté. Balaa waa commune di nangu, département bi ñoo njëkk a nangu bañ ànd. Lii moo indi lëkkaloo man ak waa commune bi, ñu ñëwaat dox, parce que li njëkkoon a créé moo doon une coordination rurale boo xam ne ñun waa département bi, àll bi, les 13 communes excepté la commune de Kaolack, ñoo doon ànd di liggéey. Ñu jiital ma. Bi nee ba ci digg bi, ci la ñoom tamit xam ne comme ñun ñëpp ñoo bokk benn département, mënuñoo ñàkk ñoo dugg. Ci la ñoom ñëpp ñu ñëwaat dugg, intégré, ñu ànd di liggéey. Boo demee ci département bi nag, kum neex nga dem xool kala neex ci commune ba mu dëkk, nga ut fa doublon, créer ko, indi ko, teg ko.
Doublon mu gën a leer.
Maanaam koo xam ne daal, par exemple Kahone la dëkk, mun naa ko jël utiliser ko contre Yigo, mu ñëw di répondre au nom des jeunes dans sa commune. Ça, c'est très facile. Waaye nag bu dee yow da ngay liggéey te dem gis maire yi en personne, ñu lay jox ay nit ne la diw sàngam bi mooy suma représentant, kon kooku da nga koy jàpp ànd liggéey. Terewut it ma jël boole ci jeunes yi nga xam ne ñu nga woon ci parti bi ca départ ba, te xëy na heure bi àndatuñu ak seen maire yi pour des problèmes d'idées, voilà, pour des divisions de par-ci par-là yi ngeen xam ngeen ko ci parti bi. Donc loolu waxatuñ ko. Bu dee département bi kese, je me sens plus à l'aise dans le département que dans la commune.
Waaw, waaye ba tey limoo nag, te loolu laa doon xaar ci yow nga lim.
Boo demee commune bu nangam commune, comme ni nga ko defee ci responsable yi nga tudd fii ci commune bi. Ba léegi defoo ko.
Boo demee Ndiaffate, yaa Elimane Sadji. Mamadou Ndour.
Ok, demal beneen.
Seen maire jox leen ko ne leen ànd leen ak Yigo ngeen di liggéey. Am na keneen kuñ copte ca même commune ba. Mu nekk feneen di wax leneen te maire ba sant ko ko.
Leer na.
Boo demee commune Thiomby, André mu nga fa. Maire yebal ko mu ñëw ànd ñuy liggéey. Keneen dem fa copte fa keneen di liggéey ak moom, engagement am la.
Ñaar.
Boo ñëwee ci commune Kër Socé, Moustapha Ba mu nga fa di ànd ñuy liggéey, kenn xamul ban at la. Boo demee commune Latmingué, ku ko xam jamono ji xam ne Andel Kitaan moo yor Makumba di ànd ak moom di liggéey, mu ngi ci. Kon bu ñuy cité duñ fi jeex.
Non, kii am na légitimité.
Ok, waaye yow foo bokk dëgg-dëgg réellement? Thiomby ka woon fan mooy sa base bu ñu mën a xam ci yow, foo xam ne sax fa ngay voté? Parce que léeg-léeg ñu gis la côté bi, léeg-léeg ñu loolu bëgg naa nga leeral ko. Fan nga yow, fan nga ci ñaari côté?
Yaa ngi fépp.
Foo ci dëkk kaay? Fan?
Yaakaar Yaakaar naa ne Yàlla xam na ne question bii xaaruma ko woon, waaye moom a gën a neex ci yi ngeen ni war a laajte ji.
Yow foo dëkk yow?
Xam nga lu tax? Kawoon laa dëkk.
Kawoon nga dëkk yow.
Juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, jàngee fa, di fa jàngalee.
Mais da nga niroowut ak ñoom sax.
Dégg nga wax ci?
Maa ngi dégg Thiomby rek, parce que moom dafa am ñaar, léeg-léeg dañu fay ñëw fu ko arrangé rek ñu gis ne fa lay. Moo tax ma bëgg mu leer diggante Thiomby ak Kahone bi.
Man dama nit koo xam ne xëy na da nga citer en exemple la commune de Thiomby bi nga xamee dañu nuyu de passage le maire, monsieur Alexandre Ngom, doon quelqu'un boo xam ne nii day jàppale le département ci mën-mënam yëpp ak côté yëpp nag. Kon man dama di quelqu'un boo xam ne je suis départemental. Si tu es départemental nag, parfois sax duñ la duñ mënuñ laa gis ngay défendre étiquette yi commune ba nga dëkk. En réalité loolu laay wuyoo, nit ñi jox ma mbubu bi. Kon man dama fa war a nekkal Thiomby, nekkal fi Diya, Kër Socé, Thiaré, Latmingué, Njebel, Ndiédieng, Sibassor, Gandiaye, j'en passe, ñëpp laa fa war a nekkal, au point que képp ku am manifestation da nga ma woo, ma ñëw toog teew jëmal bés bi, fekkee ko, ànd ak yow. Lii moo waral nit ñi di ma gis Thiomby, di ma gis Gandiaye, di ma gis Diya, di ma gis Sibassor, di ma gis feneen ak feneen ak feneen. C'est parce que nit ñi ñooy am yéene ak mbaax mbaax ma fekkee seen manifestation, ma dem fa fekkee ko, comme ni ma koy defee aussi ci manifestation yi am dans la commune de Kaolack. Ku ma invité, lu ma mun dinaa ko def ba ñëw teew. Ku ma invité wul nag, dama jóg ñëw ne maa ngi nii te invité wuñ ma ci dara, déedéet.
Wax nga ne sa mbir wóor na yaa jiite département bi, ni nga ko expliquer ci commune bi ba ca département ba. Waaye looy expliquer tey pour nga am légitimité ci koo xamante ne buñ naan jeune Assane, ay atam passé na jeune, yaa ngi am 40 at, 50 at jëm kaw. Est-ce que loolu mun nga nekk ba tey ñu leen di jàppee ay responsable des jeunes? Problème mu âge, est-ce que du posé wu ci seen responsabilité, yéen ñi nga xam ne tey yéen a ngi ci mbubboo jeunes yi, nekk ci biir jeune COJER te passe ngeen 35 ans?
Dinaa la wax leen de, man ragaluma, ndax damay wax ni ne leen ragal yàpp Yàlla la. Dégg nga ci? Et je défie quiconque, ragal yàpp Yàlla la. Kon ci loolu, ku ragalut peut-être ba heure bi mu toll gisatul lu ko war a mu mun a ragal. Bés boo xamee ne man am naa 35 ans, bu tollee tey ma am 35 ans, koroog ma def démission, génn ci mbirum ndaw ñi, nekk ci leneen. Sama carte d'identité yàgg naa ko di dem émission, saa yu ma dem sax dama koy indaale pour teg ko ci taabal bi, nit ñi di ko gis. Bés bu ma amee 35 ans, kenn dootul ma déggati ci mbirum ndaw yi, dama cay génn ba set ca wecc, te yàggatul dara, jege si na, yàggatul dara. Bala buñ passé élection yi, balaa ñoo duggati ci élection, dinaa ko weesu, damay bàyyi. Bu boobaa fa mag ña di dem di fa nekk, fa lay dem nekk fa ak ñoom, parce que jàpp nañ ne mérite bu ñu am, am nañ bu ko ëpp.
Yow kay jeexal nga kon, comme que fekk élection yi dootoo yéen am yeneen élection.
Bu élection yi weesoo laa la ne.
Waaw.
Dina fekk buñ demee ci élection présidentielle ba mu jeex, Dina fekk man sama âge jeune, 35 ans, ma atteindre ko. Koroog ma démissionné mbirum jeunesse, yéeg dem ànd ak nit ñi liggéey ci kaw.
Ok, kon cas am leer na, parce que dañ ci am cas yu bëri yoo xam ne passe nañ ay jeunes te ñu ngi ci. Kon Youga bokku ci. Léegi nag, lu waral xiiroo ŋaayoo bi te ngeen bokk même bëgg-bëgg? Waaye li leen di ñëpp di tuumal Youga mooy ne yéen dañ leen di manipuler. Y a des responsables yoo xam ne dañuy jàpp Youga di ko manipuler, wax loolu lii dal la ci kaw lii. Loolu loo ciy tontu?
Xam nga, sa laajte am na solo, te it xaaroon naa ko, ndax nit ñi lu leen neex la ñuy wax, c'est normal. Mais dama ne amut ci Kaolack, amut ci Sénégal nit ku ma mun a manipuler, amut. Nit ku nekk nag am nga sañ-sañ lu la neex nga xalaat ko, am nga sañ-sañ lu la neex nga wax ko, waaye li am solo ba am solo mooy kenn du ma manipuler, kenn du ma utiliser. Su doon manipulation kese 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 kese, kon heure bi mel naa neneen wala am naa leneen. Waaye nag damay bañ. Xam nga tax may bañ? Dama am ay doom, am ay xarit, am ay soppe. May bañ ëllëg ñu màgg ñu leen seen papa moo fi defoon lii wala seen xarit bi moo fi defoon lii. Loolu du musaam. Kon du kenn ku ma mun a manipuler ci li ma nekk. Kenn kese moo ma mun a manipuler: lu ma sant suba ba ngoon jot ma def ko, lu ma tere suba ba ngoon jot ma ba ko, lu mu ne ma fii ngay teg sa tànk suba ba ngoon jot ma teg ko fa, muy la jeunesse départementale de Kaolack kese. Bu dee nag ñoom ñoo am décision dañuy def nangam, ma suivre ci, mooy manipulation, mooy utiliser, d'accord na. Bu dut ñoom ñooñu, muy la cette jeunesse là bi nga xam ne ñoo ma teg ci kaw, bu dul ñoom, kenn du ma sant ne ma defal, kenn du ma sant ne ma bul def.
Ok, looy tekkee lii nga xam ne kenn nettalu mu ko, maa taxaw nga di ko wax publiquement ne man Youga désormais maa ngi ci derrière le responsable tel? Bu nekkul manipulation nga far ci moom te nga war a tëddee njaaxaanaay, boole sensibilité yëpp ak tendance yi am ci surtout Kaolack commune. Lii moom kenn nettalu mu ko ca Alfayda la aussi, liggéey moom fa yóbbu en direct, nga wax ne bés ni ki tey yaa ngi ci gannaaw responsable tel. Loolu lu muy firi?
Xam nga, ñun président daf ñu sant nañu bu leen doon jeune kenn, nekk leen ci mbir mi di liggéey. Ci loolu ñuy dem ci politique muy dox ba ma gis ne tel boobu ngay wax war naa mun a ànd ak moom ci collaboration ñu liggéey, ndax gis naa mu ñeme politique, gis naa mu ñeme di génn di dem di dikk. Te boo ci àndee ngeen def collaboration, fu mu nekk nga nekk fa, fuñ ko tuddee tuddee la fa. N'empêche ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fi doon ay leader wala doon ay responsable politique, ku ci am xew mbala xew-xew mbala dara, boo ma invité en tant que coordonnateur, ma dem fekkee ko nekk fa. Dégg nga ci?
Dégg naa la bu baax.
Donc liggéey bi dañ doon liggéey en collaboration, parce que bu doon da ngay def génn ci lépp li nga nekk, ñëw ànd ak moom abadan day da ngay organiser manifestation, mu fekk si la fa nga dëkk, nga ne ko bés ni ki tey maa ngi ci yow, maa ngi def lii, maa ngi def lee. Jàmbaar la ca la mu ne, mu nga ca di ca liggéey, ma ñëw ñu ànd en collaboration di ca liggéey, nekk ca di dem pour l'intérêt du président de la République, parce que moom moo nañu bu leen doon jeune kenn. Te it li gën a tax tey Omar Cissé ma bàyyi yooyu yëpp, gën a taxawaat ci li nga xam ne moom laa nekkoon ak mooy suma principe, mooy li ma boot dafa rëy. Boo bootee waa kër Mariama, boot waa kër Mon Ndiaye, boot waa kër Nafisatu, boot waa kër Awa Guèye, boot waa kër Idrissa Tall, boot waa kër Alexandre Ngom, boot waa kër Ousseynou Senghor bu ko woon, boot boot boot, bu la ko Yàlla defalee, da nga war a am neutralité, taxaw. Nit ñi tax ñëpp yaa leen boot. Elif leen. Donc ci loolu rek da nga war a am neutralité, am distance par rapport ak nekk à équidistance par rapport ak ñëpp. Kenn mooy suma leader, Mooy sama responsable, c'est le président de la République Macky Sall.
Kon dafa mel ni fekk si nga ma si ma wax ji. Su ma la déggee ci biir wax Assane, boo dégloo li mu tontu, mooy leader boobu nga xam ne déclaré woon nga ne yaa nga ca gannaawam bés ni ki tey ci Alfayda en direct. Tey génn nga ca, nekkaatoo ca loola.
Non, dama ne la ñun dañuy liggéey, liggéey bi ñu nekk. Képp koo xam ne gis nañ ne bu ñu ñëwee ànd ak yow ci benn période temps pour liggéeyal président, dina ñëw nekk ca. Lépp loo def boo ñu invité ñëw nekk ca. Te boo seetloo bu njëkk ci moment boobu ngay wax, dafa nekkoon ci benn période bu grave, am bëgg-bëgg ñu nekk ca. Suy dem fenn yëgal ñu, jël téléphone am en personne moom boppam. Yigo man de damay dem seeti ji diw sàngam, ñu def émission, dem fekk ji ko, toog waxtaan ak kooka pour kooku ñëw ci parti bi. Dañuy def benn nangam déclaration fi ba dañuy financé nangam, nga ñëw ànd ca. Ci loolu nag mu Yàlla def ba indi collaboration bi, ñuy ànd di dem dikkalante.
Ok, waaw, léegi pour mu gën a leer, leader boobu nga doon ànd ak nekkoon ci gannaawam déclaré ko Mouhamed Ndiaye Rahma la. Léegi bu fekkee nag am na moom wujj ci biir PDS, yow boo déclaré loolu, est-ce que ci biir APR, ah pardon, merci Assane, ci biir APR, yow boo déclaré ne yaa ngi ci gannaaw Modou Ndiaye Rahma, fu ñu gis la gis nga fa, est-ce que kooku ëllëg bu xewlee dana la woo, dootu la ñeme?
Li nga wax ni dëgg la, parce que nag man Yàlla def ma bindee noo xam ne xëy na baax na, xëy na baaxut. Damaa gëm ne lépp lu ma nit wax muy dëgg, ma koy nangu ñu avancé.
Loolu baax la.
Damaa gëm ne boo tooñee nit, muy tuuti, muy dof, muy xale, lu mun di toll, soo ko tooñee ne ko baal ma àq. Loolooy nit. Te li nga wax Dëgg la.
dëgg la.
Moo tax ma avancé nekkaat ci la ma nekk.
Waaw, ma waxaat auditeurs yi que ne kon it na ma gisee woon nga doon def loolu ba tax ma laaj la question bi, fi mu toll ni gisatuma nga mel noona ca gannaawam, lan moo ko waral?
Waaw, xam nga Omar, fu ne yaa koy dugg, lu ne yaa cay ne. Waaw, moo tax journaliste di ànd ak yéen ci manifestation yu ne dafa doy waar.
Non, waxuñ yëpp nag.
Waaw.
Yow am na yuñ bàyyi nag.
Léegi loolu dëgg la. Xam nga ki doon jël téléphone am, lépp lu muy def ne la diw sàngam Kaay, war nañ dem béréb sàngam.
kaay. Bu ñu demee mu jox la kàddu.
Boo demee par rapport ak ndombal tànk bi nga gàddu, mu jox la kàddu nga wax. Loolu bu ko defatut ban tey warta mën a doon luy war a indi ñagas-ñagas sa ànd ak moom. Ndax ba may jël décision pour ñëw jàppale ko, ñu ànd di liggéey, collaborer, kenn seexal lu ma lem. Mais nag ànd aussi bu ci ne ànd lay firi. Képp ku ma àndal ci kaw suuf mbala ma nekk ak yow ci kaw suuf, lenn rek laa lay jàppee, mooy nga jox ma cër. Li ma moom tànk yaa ngi ma koy jox, ñuy ànd ci jàmm ak salaam. Xam nga dama am xarit muy Pape Simaxa, doon suma doomi ndey, ñuy ànd guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Comme ni nga ko tuddee Modou Ndiaye Rahma, pour ñu tëj parenthèse boobu, ndax li ñu war a wax moo ëpp solo lii.
Tout à fait.
Mu am manifestation bu am doole ci moom, ndax man manifestation bu ëppoon doole ci man mooy bi sama papa génnee àdduna. Képp ku fa ñëw ma jàpp la àdduna ak àllaxira. Képp ku ma seen sa takkandeer te seenu ma la sax, ma jàpp la àdduna ak àllaxira.
Loolu kañ la woon?
Mooy le 7 février.
Bi passé.
Bële passé.
Yàlla na ko Yàlla yoon.
Amin. Pape Simaxa bàyyi ay mbiram, jël otoom yëpp ci ay baax baaxam, ñëw nekk ak man ci dëj bi. Dégg nga wax ci Aline Badara Cissé waroon na nekk voyage, fomm ko ndax bés ba, ñëw nekk ak man ci bés bi.
ABC.
Ak yeneen kilifa ñi nekk Kaolack, am na ci ñenn ci ñoom ñu yónni ay délégation, ndax nit ku fi nekkut yónnee délégation rafetlu ko, mel na ni moo teew, ndax yëg na la.
mel na ni
Dégg nga ci Pape ñëw nekk fa ak man. Kooku bu xëyee benn bés tombé mouvement jeunes yi Modou Ndiaye Rahma yi di def manifestation ci même jour bi, Pape xëy fajar, ma doon nit ku njëkk ci ki mu woo di ma wax ne ma soxnaam dafa wàññeeku. Ma bàyyi li ma doon def, li ma mënoon ak li ma mënutoon, ma boole ko dem fayi ko, ndax mënuma ko fay sax, ndax la ma lebal rëy na ci man.
Kon kooku bu nekkee ca loola ba tax ñëwul ci manifestation politique, Omar, li responsable mooy boo paree: "Eh Yigo, man de gisuma la ci manifestation temps, lan moo tax ñëwoo?" Mu expliquer la. Waaye nag boo ko defut taxaw, man damay taxaw.
Dëgg leer na, parenthèse la woon.
Voilà, mu nekk lu am solo. Ñuy wéyandi ak coordination légitimité bi ci lay ñëw ba tey. Fan yëpp yéen a ngi àllu di xatraayu ne njiit réew mi war na leen dal, sinon lu aju ci wàllu ko activité Benn Bokk Yaakaar daa ngeen ci xapp suuf. Loolu fan ngeen ko teg yéen?
Xam nga, njaboot boo ko amee da nga leen yemale. Boo ko yemalewul rek nga gis ay frustration, nga gis yeneen i mbir, ndax jàpp nañ ne kilifa moo gën a fort ki la jur, moo gën a fort fop. Damay am naqar sax di ko méngale, moo gën a fort fop ki ngay àndal ci wàllum politique. Te kilifa boobu, saa soo gisee ki nga bokkal mu jur leen muy am farfarloo bu tuuti ci moom, nga am cofeel bu wàññeeku ci sa kilifa, ndax na muy doxalee doonut ab cëram. Sakantuma président de la République, ngeen bokk parti, mu daj ci coono, ngeen daj ci coono, degré nag bokkut, d'accord nañ. Waaye nit ku tëdd ji 3 heures du matin, jóge ko commune ba commune, dee xejoon na ci yoon bi. Nit ku départ région ba région di tukki ci intérêt parti bi, lu ne xejoon na ca. Nit ku jël dooleem, alalam di ca def, lu ne xej na ca. Kon kooku da nga ko war a jaajëfal. Li ñu wax jafewut, dañu ne président bi muy mujjee ñëw Kaolack, te ku ne xam na ne loolu jaaduwut, nga ñëw ci benn département cinq reprises te jëloo ndaw ñi, loolu kenn mësu koo gis ci politique, kenn mësu koo gis. Ñu ne comme mu ngi ñëw Kaolack, gisuñu ba cinq reprises, dañuy alerter. La première fois mooy bi mu ñëwee hôtel, ñu dem hôtel, gars yi dem hôtel wax ak moom, mi ne ci engagement am: "Maa ngi ñibbi, nekk ci yoon, bu ma yeggee di ngeen am audience, naa leen recevoir, ñu waxtaan." Waaw, bu yeggee ñu dégg ne recevoir na waa Matam, recevoir na waa Parcelles Assainies, recevoir na waa Pikine une troisième, quatrième fois, recevoir na, recevoir na. Waaw, ñun dañuy jàpp ne président lam ñu waxoon xëy na da ko fàtte, mbala boog ña ñuy wax ne leen boo leen demee waxal leen ñu leen président ne ko ñu ngi toog ban tey di ko xaar, waxuñ ko. Xëy na waxuñ ko, xëy na wax nañ ko, président déggut leen. Ñun bu ñu waxalee suñu bopp, xëy na président dégguñu. Moo tax ñu ne ñun nañ jóg wax, dañ cee bokk, kon daf ñoo recevoir comme ñëpp. Te it nag lu am solo mooy responsable yi nga xam ne ànd nañ ci, ñu leen di jaajëfal bu baax. Ñi nga xam ne jot nañ cee xaw a mer tuuti, vraiment dañ leen di wax ne leen ñoom combat bi ñoom ñoo ko waroon a jël en charge, xeexal cette jeunesse pour que président recevoir leen. Parce que une fois le président mu recevoir ñu, mais poste yañ fay joxe, mais daf leen di décharger ñoom, parce que ñoom ku ci nekk yaa ngi xalaat: waaw, Yigo mi naka laa koy def, fan laa ko war a teg, Soy bu li mi fan laa ko war a teg, Pape Sarr mi fan laa ko war a teg, Ndeye Abi Fall mi fan laa ko war a teg, Fatou Thiaré fan laa ko war a teg, et cetera. Ñooñu boo leen demee président recevoir leen, yëkkati poste jox leen, mais yaa xayti président daf leen naa wàññil charge. Kon ñoom ñoo waroon a jiitu ci xeex bi. Leneen li ci am solo mooy mënuñoo nangu, dañ koy wax aussi, ñu am koo xam ne moom la ñuy wax Pape Samba Diop, muy nit ku màgg, doon kilifa, doon suñ xarit, doon suñ grand, mu doon chef protocole yi président de la République adjoint, te président mënu recevoir département bi mu dëkk. Loolu xam nga dafa doy waar. Moo tax foog ñun ñu alerter fu ñu war a mun a waxee, ñu waxee fa pour que président recevoir ñu. Dañ fee def ay caravane à pied, dañ fee def ay réunion debout, def fi lu ne pour l'intérêt exclusif du président de la République. Kon jaadu na nañu recevoir, bu ñu joxul benn poste, nañu recevoir, ñu wax ko li ñu naqari, ñu jàll dem liggéeyal ko, parce que loolu mooy suñu intérêt, mooy intérêt am.
Ok.
Mais yéen ci problème mu audience boobu, yaa ngi wax ay audience Parcelles Assainies, audience Matam, mais benn tendance bi mu recevoir moo yéen mooy yëkkati seen dënn.
Ban tendance la recevoir?
Beneen côté, beneen COJER bi, mais moom dalal na la booba rek ngeen aalu.
Day tekki ne ba tey yéen seen légitimité.
Assane, yow Di nga ma reeloo ma dee waay.
Ah bon.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga, politique, c'est une question de choix. Et taa yoo saa yoo waxee choix rek, indi nga la notion de renoncer à. Kon Mimi Touré moom lañ dënk le pôle parrainage. Mimi Touré mi ñu dënk le pôle parrainage, ñi ngay wax ci sensibilité Mimi Touré lañ bokk. Kon bañ bokkee ci sensibilité Mimi Touré, jaadu na moom mi ñu dënk parrainage bi mu coopté ci kenn ci 18 personnes yi ñu war a coopté sur le plan national, ñu coopté ci kenn yóbbu ko ca 18 yooyu, mu dem ca ànd ak ñoom di liggéey. Muy loo xam ne duñ ko toog ngàjji ko, duñ ci mer, parce que jeune la comme ñun. Lépp loo xam ne dañ ko ñaanal suñu bopp, dañ ko koy ñaanal, di ko ñaanal yëpp jeunes yu nekk ci parti bi. Mu dem, président di recevoir le pôle parrainage, kon kañ foog mu bokk ca.
Ok, pôle parrainage bi loolu recevoir mu bokkaale.
Voilà, pôle parrainage bi loolu recevoir.
Mais Mais moom duut kon au nom de COJER lañ ko recevoir.
Jërëjëf, yow teel ngaa comprendre. Déedéet.
Mais yéen justement, yéen lan moo tax Mimi Touré ngeen di ko ŋàññi?
Waaw, xam nga, nit boo koy ŋaññ te mu doon sa kilifa, doxalin bala kese. Ndax bi mu fi ñëwee, nit ñi wax nañ ko li fi ne. Bu dee li fi ne nag, ndax nit ñi wax nañ ko ko te moom nanguwut ci loolu, di dox ci leneen, ñun dañ koy woon carrément ne ko ci li nga ne jaadul. Te wax nañ ko ko du benn, wax nañ ko ko du ñaar. Ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun, wax nañ ko ko du benn, wax nañ ko ko du ñaar. Kon bu continuer di def, dañuy jàpp ne teyeef la. Te ndaw nag ku ko def mu defanteeg yow. Loolu kese la, parce que képp koo xam ne nii tey jii boo jàppee koo xam ne bu président waxee jaar guy gi, mu wax jaar Dakar ga, kon bu ay responsable Kaolack waxee nii, mu waxee ne, dañ ko koy nangul.
Léegi man li ma lay laaj, Youga, mooy li ngeen di ñaxtu ni jëmale ko ci président Macky Sall, mu recevoir leen ak mu jox leen seen gëdd ak yi ni mel ba tax ngeen di coow. Est-ce que foogu leen ne fii ngeen ko waroon njëkkee Kaolack? Yéen jeune APR Kaolack laa wax de, amul benn jeune boo xam ne leader ba mu topp, yéen a ngi may dégg ak ñi déglu rajo ba, leader ba mu topp gëdd ba ca war a am jox na ko. Du benn poste de responsabilité boo xam ne xeexal nañ leen ko Dakar, dugal leen fa. Bu nekk neexut a dégg, mais dañ leen di utiliser, ngeen ñëw pour wax, pour dajale, c'est fini. Considération boobu fii ngeen ko waroon gën a njëkk a ñafe ci seen responsable, jox leen gëdd, jox leen responsabilité, taxaw leen, am fu ñu leen casé, dugal leen fa, ngeen di am lu ngeen di fayeeku wala lu ngeen di liggéey amut ci. Kon ñoom bu ñu leen joxut gëdd, yaakaar naa président Macky Sall mën naa def li ni mel.
Li nga wax dëgg la, ndax ku jur doom sànni ko, bu ko mbedd mi sànnee doo wax dara mbedd mi. Dëgg la, ndax parti bi moo tëddee noonu. Ñoom jàpp nañ ne poste de responsabilité mag ñi rek la, te Yàlla xam na ne mag a ngi fi ñu ëppi koy diplôme foofu, mag a ngi fi ñu dàq koo doxal fuuf. Te li nga wax nii, wax nañ ko ak suñu responsable yëpp, kaas ko, kaasati ko. Ay chargé de mission, ay yóbbu la ci direction def la secrétaire, yóbbu la ci ministère def la secrétaire, jox la poste yoo xam ne ni vraiment nit ñi dañuy toog di ko waxtaanee, jaaduwul. Kon jeunes yi war nañ leen a jox responsabilité. Boo seetloo dëgg la, xam nga liy dëgg, bul ko bul waaye bul ko miim. Dans le département de Kaolack doo fi gis mook jeune boo xam ne nit ñi dañ koy fugg bi, nit ñi topp ca di daw.
Yéenay toppe rek.
Te nag loolu du yoon. Ñun li ñuy kaas mooy nañ ñu jox ay responsabilité. Ku ko yelloo te mun ko, nañ la ko dënk. Loolu mooy dëgg, parce que di ngay gis koo xam ne ni Yàlla xam ne sonnul dara ci parti bi, dajut fi dara, mu ñëw léegi ñu jox ko ndombal tànk woon, yow da ngay taxaw di ree. Mais ça, c'est de l'injustice totale. Nit nag lépp looy mun di def te jéemoo góorgóorlu ba être quitte avec ta conscience, man say mbir daf may jaaxal. Ci loolu dañ leen di interpellé waat non responsable politique, nañ dem xeexal seen jeunes yi. Bu nu yaakaaree benn yoon ne jeune bu fi am doole utiliser ko war a bàyyi leen dem nekk ci leneen, loolu Gëmadi Yàlla la. Nañ ñu utale ay poste de responsabilité. Ñun mun nañ doon ay directeur, ñun mun nañ doon ay PCA, ñun mun nañ doon ministre, mun nañ doon lu ko raw. Kon nañ dem uuti ko, jox ko ndaw yi. Ministère yi fi nekk, direction yi fi ne, nañ ci dimbale, jox ci jeunes yi. Jeunes yi incarné leadership, mun leen a remplacer ji ëllëg.
Mais problème boobu, yéen waa Kaolack yéen a ko am wala problème la ci parti bi?
Problème la.
Fait que ñi responsable.
Problème la ci parti bi. Waaye nag am na gox goxaat yoo ne boo fa demee, nga gis ay jeunes yoo xam ne yéen a nekkoon ca université di xoosluwante, yéen a nekkoon ci parti yi ba mu départ ci 2007 2008 di xooslu, nga gis leen tey ñu yor ay responsabilités yoo xam ne ay, waxuma la jeune, waaye ay adultes sax dañu ni topp, yor ay 4x4, yor ay oto.
yoo xam ne
Donc du fépp.
Léegi.
Waaye Kaolack moom amagut fi.
Amagut fi, waaw, mais aussi comme dañuy wax ci rajo, ñu nit ay observateur la ñu, faruñ fii wala faa. Maa ngi bi ma waxee léegi, sama xel ñëwaat na ci ne am na ci koo xam ne ci responsable yi ma ngay góorgóorlu ca ñam yor, da leen jox, même bu dee ay charge de mission wala kii yoo xam ne ñu ciy dugal, muy le ministre Diène Farba Sarr. Ça, il faut le reconnaître. Ñun observateur, li ñu gis rek la ñuy wax. Au niveau national mi ngi leen di am fu leen dugal, di leen jox poste ñu liggéey.
Gérer.
Waaw, mais man gisuma ko ci ñeneen ñi. Léegi Monsieur le ministre Diène Farba.
Comme kan? Comme kan? Kan ak kan la jël?
Yaa ko wax léegi, sa xarit, sa doomu ndey.
Waaw, dama ne la kan ak kan la jël?
Pape Simakha.
Pape Simakha. Chargé de mission, nee naa la soxla wuñu chargé de mission.
Ah, soxla woon chargé de mission, mais mi ñi ko amul nag, yow mu ngi ni amoon chargé de mission. Moom xaj na mi ngi fayeeku tuuti.
Waaye dama ne Dama ne la.
Ah.
Dama ne la. Chargé de mission taxut ñu toppoon Macky Sall. Ñun ay waxi directeur la ñuy wax. Nga may wax ay waxi chargé de Ma ne.
Waaw, je comprends, mais nag moo tane kii amul dara. Ñu ko ok, léegi nag Waaw, mais moo tax am wala sax mu utal liggéey.
Chargé de mission responsabilité quoi.
Même bu leen jox sa poste sax, ñu utal ñu liggéey fu ñu xëyee am dara.
Ñu ngi ut.
Ba pare parce que enseignant la, non?
Ñu ngi ut. Ñu ngi ut, ñu ngi jéem. Boo jëlee Mariama Sarr, mu ngi góorgóorlu, mu ngi jéem ci li mun. Jéen waxi nopp, mu ngi góorgóorlu, mu ngi jéem ci li mun, waaye dañ ne nañu jox ay poste de responsabilité, loolooy dëgg.
Ok, léegi ndax gënutoon a yomb rek nga régler problème bi yëpp, moo xam ca Macky, moo xam seen responsable yi, jox leen ay poste, que ngeen fajal seen bopp yëf yi? Faj bi mooy lu tax du ngeen dajaloo nekk benn, ñaari département yi, kii naan man la, kii naan man la, bu ngeen àndoon di xàcc na dóorandoor, lii dana yomb.
Ñun waxatuñ man la de, ndax xam na ni ñun la. Ñun ñu ngi ci leneen. Dëgg-dëgg ñu ngi ci leneen.
Waaw, mais tamit le constat est là, yow tamit. Le constat est là, am na ñeneen ñu fi nekk naan ñoom ñooy cause départemental.
Waaw, d'accord. Waaw, nit ku taxaw ne la d'accord naa, toutes les sensibilités de Kaolack ñu ngi foofu, d'accord naa, dans le département tu es très représentatif, d'accord naa, waaye man damaa bëgg a jiite, taxaw fële, loo ko mënal parti bi? Ñaata nit lañ fiy taxaw ne la kii mooy sa njiit, nga ne du suma dara? Macky Sall sax mënalul parti bi nitam ñi dara. Fu ne la nit fële di wax nit musiba, loolu mën nañ ko bañ ci parti bi. Politique mooy loolu, question d'intérêt la, ay jeu la yu ku nekk di def pour foog ne mooy tax nga dem. Bon, waaye Yàlla mooy yóbbu.
Alors Youga, xajatloo bi ci seen biir, lan moo ci responsabilité wu kii seen responsable national Thérèse Faye Diouf?
Thérèse Faye Diouf mooy suñ kilifa ñun ñëpp. Dama ne la, lépp loo xam ne parti bi daf koy joxe mu jaar ci loxo Thérèse, ci suma loxo lay jaar dans le département de Kaolack.
Nga ñu leen doxalinam.
Dégg nga ci moom la Yàlla dënk boobu responsabilité. Li nga xam ne nag moom duñ ko nangu ci moom mooy ni mu doon doxalee mu changé ci virgule. Nangu na benn mbir mu nga ca, dañ ko koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye lépp loo xam ne cër la Kaolack war koo amit, su ko Kaolack amut te mu war a jaar ci loxoom, dañuy dal ci kaw, ndax ñun intérêt Kaolack kese moo ñu tax a jóg. Kon moom en tant que njiit la mu war ak COJER départemental, xëy na am na wàcc-wàcc bu mu ca nekk, xëy na am na côté boo xam ne mënu ca nekk, parce que nit du mot ci lépp. Mais daal tant que gëdd gi mu ngi am, lim doon doxal mu kon ne di ko doxal, jàmm di wéy di dem, ndax politique moom kenn du nangu ñu dee la, ñu suul la te ngay dund.
Maanaam loo bëgg wax foofu?
Maanaam ni muy doxalee daal ba heure bii, na ko continuer di ko doxalee, jàmm di am.
Doxaleen bi ba nii ni rafetlu ngeen ko?
Ba léegi ñu ngi koy rafetlu, di ànd di liggéey.
Ay yow xanaa boo ko gis-gis soin bu li.
Waaye dama ne.
Waaw.
Soin bu la muy wax.
Waaw, moom la.
Ñun ñoo ko wax loo.
Waaw.
Ndax politique dañ ne gouverner, c'est prévoir.
Artu la quoi.
Dégg nga wax ji. Loolu la rek.
Temps yii tamit mbirum Alexandre Ngom yëkkati woon na seen dënn, mais yéen Alexandre bi ñu koy dajjati fi mu nekk, dafa fekk mu jeexal. Léegi ngeen jàpp ci kaw Diène Farba
Xam nga Assane, affaire de jeexal, Yàlla rek moo ko yore.
Non, retraité daamul.
Waaw, retraité am na.
Waaw.
Mu ngoog, retraité boobu ngay wax. Yàlla xam na ne bu ñu génnee ñi retraité ci administration sénégalaise bii, ña cay des dootuñu bëreeti. Di nga gis ñoo xam ne dañu retraité presque plus de 5 ans, ñu maintenir leen. Loolu moom du débat. Ñun li ñu wax, dañuy dem ci élection présidentielle, ñu am suñu armement bu baax boo xamee sax mun nañ ne baax na baaxut, waaye am nañ suñu armement moom. Ay ministre a ngi fi, ay directeur a ngi fi, ay coordonnateur de projet a ngi fi. Waaw, ñooñu loolu lañ yaakaar pour dem ci guerre bi. Nga xëy wàññi di leen wàññi. Dañu ne bu wàcce woon Alexandre Ngom, jël doomi Kaolack Assane Top wala Omar Cissé wala moo xam ka ko neex, mu dënkaat ko poste de responsabilité bi, ñu ne ah jaajëf, kii kat dafa retraité, waaye nag poste ba joxaat nañ ñu ko, kooka di doxal pour intérêt encore département bi. Waaye koo xam ne bu femme département yi organisé moo ca gën, ñun ñii jeunes yi bu ñu organisé moo ci gën, amul lenn lu ñuy def loo xam ne loxoom nekkut ca. Bu korite jotee mu yónnee ne la xooluma noo koy defee, xoolal ku la neex nga jox ko en tant que coordonnateur, somme bi xoolal ku la neex ci jeunes yi nga distribuer leen ko ñu jot ko. Tabaski bu jotee mu def la même chose, di dimbalante, ndax ci rajo laay wax, ak mairie département bi, di leen dimbale ci dooleem. Kon kooku boo ko wàccee, mais yàqal nga département bi. Am na yar, baax na, mu ngi politique, du xas, du coow, te di gagné à 80 % depuis Dekkal Ngor nag, depuis Dekkal Ngor muy gagné. Kon kooku waroo ko wàccee. Madame Ngom ci ñun la, soo ko wàccee mais yaa ngi ñuy yàqal. Idrissa Tall wàcce woo ko, waaye ut nga ku nekk ci kawam di ko coiffé fu ne nii, dang ñuy yàqal. Looloo waral ñu ne le ministre Diène Farba Sarr dafa war a renforcer le département de Kaolack, moo gën mu ñuy wàññil. Te lañ ko waxoon démb ak barki démb, moom la ñu kon ne di ko wax. Dañu ne Assane, liberté dara dàq ko.
Ok, man bi ngay wax léegi, fekkee dëgg rek laa la wax, damaa tiit bi ngay argumenté léegi. Xam nga li tax ma tiit? Yow jàngalekat nga, Youga, vous êtes appelé un jour à gérer ce pays wala lu mu munti doon, ndax sénégalais nga.
Amiin, tout à fait.
Su ma la déggee ngay défendre nit koo xam ne dañ ne dafa à la traité, waxoo ne c'est normal nañ ko fi jëlee, ndax nga naan ñi fi à la traite ñu bàyyi leen fi ñoo gën a bëri. Non, yow lu bu sa yoon nekk. Mais lii moom comme nangul loola, loolu boo ko défendre dana ma jaaxal. Nga défendre encore leneen, soo ko fi jëlee andiwaatal keneen koo xamante ne dafay bokk ci département bi. Est-ce que Sénégal loolu la ñuy xaar ci loola, ci moom, ci ay ndawam? Non, foofu waxatoo ma. Li ma doon xaar ci yow mooy capacité mu mën ko. Ku ko mën bu dëkkee Diourbel nañ ko ko jox. Pourquoi pas mu war a nekk forcément beneen doomu Kaolack te mën ko.
Jërëjëf. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Dañu ne politique la ñuy def, lépp loo xam ne mu ngi ci njëriñi Kaolack, département bi ñu ne ca la ñuy nekk di ca waxtu, di ca góorgóorlu. Omar Sow moom lañ dénkoon la Alexandre di yore. Ku ne ci àdduna bi dégg président de la République jël ay décision ne Diène Farba dineel ma Omar Sow mi ci direction bi muy DIA, ñëpp di ko dégg. La taxoon mu dindi ko mu nga fa waatoon ban tey. Kon boo dindee tey jii Alexandre bi nga xam ne amul benn antécédent, amul dara lu ko nit di reproché, ndax retraité rek mooy reproche. Jël Omar Sow moom amoon antécédent ba tax nit ñi ne ba nga ne dindi leen ko, nga andiwaat ko joxaat ko ko. Waaye loolu lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Ay problème retraite. Dama ne la ñun ndaw ñi ci loolu laa doon wax ne la bépp poste de responsabilité war nañ koo mun a yore à condition ñu am qualification yi tax ñu yore ko.
Kañ ne la moom tamit bu doon day remplacer Alexandre Ngom dans le département de Kaolack, day fekk mu am aussi même titre ba mun koo gérer, moo tax ñu koy dënk. Waaye duñ ne Yigo mii nga xam ne ab professeur de français la, moom lañ koy dënk, xaw ma dara ci urbanisme, xaw ma dara ci wàllum architecture, mais du ma nangu, par honnêteté intellectuelle du ma nangu. Kon bu ñuy wax ñu dënk ko ay urbaniste, ñàkkut Kaolack, ngeen ko dënkat, ñu dox continuer avancer. Waaye boo dindee ay directeur ci biir Kaolack di jox ñeneen, dañ ne loola ànduñ ca. Te nag ci politique, retraité yàgg na fi, ñu bala ca poste ba ndax la ngay jëriñ gox ga. Kon bu ma wax ay waxi retraité ak nangam ak nangam, loolu du débat.
Voilà, ma ñëwaat ci COJER tuuti. Coordination bi, maanaam moom ci naka la tëddee, maanaam coordination bi ak banqaasub COJER ci wàllug ndaw ñi, lan mooy charte yi exactement?
Maanaam?
Maanaam charte yi nga xamante ni ci ngeen war a tënku, parce que coow li bari na.
Ñun daal
bari na, kenn xamul kan mooy borom kër gi ngir jubanti ak njabootam. Donc mais fi am na ay charte yoo xamante ni ak règlement intérieur bi.
Dama ne la, la COJER est une structure du parti dont la charge nationale est attribuée à madame Thérèse Faye Diouf, qui pour certains départements mooy installer la coordination. Par rapport ak yeneen département, nit ña ñoo dajaloo waxtaan, installer seen coordination.
Yéen Kaolack.
Suñ forum régional bi, gis ngeen ko, ñu def fi forum Aljana, forum bu rëy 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 boo xam ne ñun réussite bi ñu ci am, amul benn département bu ko am. Muy benn. Ñaar la ca gën a am solo mooy Ca forum ba
Baal bala ngaa continuer.
May ko mu daaneel.
benn kaddu moo fa amoon. Dans toute la région de Kaolack, benn kaddu moo, benn orateur moo amoon. Muy ñoom gis nañ ne le coordonnateur de Nioro que je salue, Wahab Dieye, le coordonnateur de Guinguinéo muy Balla Sall, ñoom ñëpp biñ dajalewaatee waxtaan, ku ci ne war a jël kaddu, dañ ne ma: Yigo, joxal nañ la lépp, bu coordonnateur régional amoon ñu jox la ko, waxal au nom de la coordination régionale. Thérèse ñëw présider ko, ñu def ko ci jàmm, añ ci jàmm, nit ñi tasaaroo. Ñun daal ay ndawi président lañ, ñu ngay liggéey. Ci loolu.
Ban moo fi juróon coow ak fitna yeeg ban la boobu la woon?
Boobu la woon.
Ah waaw, parce que boo li tax ba moo tax bi mu demee foofu mën na ko tax.
Boobu la woon. Omar, la ma ci jaaxal moom dafa tudd koo xamante ni ci COJER, Balla Sall bu Guinguinéo.
Waaw.
Mais kooku lu ko def jeune?
Waaw, dama ne.
Mais kooku.
Dama ne, c'est le maire de Ndiago, suma xarit la.
Waaw, lu ko def jeune moom?
Waaye Yàlla moo def ne moom lañ ko dénk gom te président de la République ne.
Mais xam nga ne du jeune yow.
Waaw, dama ne loolu nag xaw ma ko ndax gisuma carte d'identité, waaye daal président moo ne. Fii ba Fii ba non, weexaayu bopp ci politicien, bul ko wekk ci âge.
Mais bu bàyyi weex daal. Ok, aha.
Waaw.
Weexaayu bopp ci politicien.
Bul ko wekk ci âge.
Ci luñ koy wékk?
Wekk ko ci leneen, waaye bul ko wekk ci âge.
Man mais xaa dool ay nit.
Maanaam da Non, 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 déggoo wax ji di.
Dégguma wolof yooyu.
Dañuy sangu.
C'est normal nit defaru.
Dañuy sangu di karab la.
Waaw, c'est normal ndax Ndax daf cee bokk.
Saafara si. Xar nga foofu yi.
Daf cee bokk.
Dañuy suuru.
Mu ngoog, dañu suuru rek. Voilà, pour yooyu bañ ñoo matt ak yooyu, mu ngoog. Yaa ngi dégg.
Mais boobu moo juróon coow li, fit bi Kaolack ak beneen kii beeg ba jàppante yu métti daal.
Waaw, moom laa lay wax rek. Xam nga man vraiment bu ma sañoon ñu jàll. Ndax président li mu def ci réew mi dafa am solo.
Non, loolu dinañ ci ñëw. Loolu bul Bul sàq mi suñu blañ, loolu dañ ci ñëw, mais
Dégg nga. Ndax
léegi kay non.
Dañoo bëgg mu leer. Mais loolu daañu ci ñëw.
Ndax
Wàllu réalisation yeeg projet yooyu.
Gis nga, ñun jël nañ les devants kii suñ kilifa national. Nañu def leen forum comme toutes les régions du Sénégal. Du forum départemental, mais c'est un forum régional. Ma oo suma naataango Balla Sall, oo suma naataango Waxaab Dieye ak ñoom Aliou Fall, ñu toog ñu waxtaan en tête à tête ba pare. Après oo responsable yi nga xam ne ñëpp ñu ngi fi, ñu def forum boo xam ne amut fenn, amut fenn. Kon bu ñoo ñëpp ñëwee avec toutes les sensibilités, tout le département, toute la région, bu kenn taxawee ne moom ñëwut, da nga ko koy nangul. Waaye nag soo amee sa xew, sa manifestation, man dama ne ci fii laa koy waxee, kenn du dégg ji nit nekk ci mbiram di ca liggéey, ma cay def loo xam ne waruma ko caa def. Ñun organiser wu nañ, ñu ngi def li doon yoon mooy man x yebaluñ ma, invité wuñ ma, Ma toog nekk ca leneen, waaye nag politique la.
Ok, moo tax ñu saboté ak yooyu lañ doon jëm ci sa. Léegi nag ñu avancé dem ci li nga xamante ne mi ngi leen di xaar bala ñu dem ci réalisation Macky Sall yi, muy Kaolack, échéance yi nga xamante ne mi ngi ñëw, élection yi. Tey seen président parti démb war na leen lancé nañ campagne jëm ci parrainage bi. Naka ngeen ko fas yéene dundee, yéen ndawu département bi? Comme yéen a ngi yuuxu ndax da ngeen ko fekk si accompagne utali ko, moom laa bëgg a wax. Wala ne parce que yow da ngaa menacé ci rajo bi Alfayda, ñëpp dégg nga wane ne su fekkente ne defut ko li ngeen bëgg recevoir leen, pare ngeen pour boycotter moom élection yi.
Dañ ne dama leen wax fii léegi ne leen kenn kot mooy suma responsable, muy le président Macky Sall. Kenn kot moom may manipuler, di ma defloo, di ma dindiloo, muy la jeunesse départementale de Kaolack. Li ñu waxoon ñu nga ca ban tey. Le président nous reçoit en audience, ñu toog wax ko li ñu métti, wax ko li ñu bëgg mu ànd ak moom ak liggéey bi, ñu ànd dem ca. Bu ko def ñu taxaw di ko xaar, moom moo bëgg a falu. Parce que nag ñun lu ne lañ ko defal. Lu ne caravane à pied nga dawa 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 daw ba boo ñibbee doo mën a tee taxaw. Kon ñun desalatuñ ko dara. Ñii jaay seen boutique, ñii jaay seen terrain, ñii jël seen i jakarta yéeg ci ba mu tas. Kon lu ne defal nañ ko ko. Kon jaadu na mu recevoir ñu, loolu lañ ko sant. Su ko defee ñu ànd liggéey. Su ko deful ñu taxaw di ko xaar.
Bu campagne bi ñëwee.
Ñu taxaw di ko xaar, moom mu bëgg a falu.
Du ngeen ci mës a génn.
Dama ne.
Waaw, parce que li mu wax ma ci rajo ngay waxee. Alfayda ngay waxee, ndax damay bañ fii. Li ñuy wax ne dañ leen di manipuler. Mooy ngeen coow li yëpp benn responsable oo leen gérer, comme on dit, gérer leen. Waa jox leen xaalis nii rek, après ngeen génn ne génn nañ ci. Est-ce que loolu lay ragal ëllëg?
Dama ne ku yaakaar ne mun nga ñoo oo waxtaan ak ñun nañu bàyyi leen, bàyyi leen, yaa ngi nax sa bopp.
Ndal gannaaru kenn nenu.
Waaye li am solo te am solo ba am solo mooy nous sommes en démocratie, ndax boo doonee ndawit day wax loo xam ne ëllëg buñ la tegalaatee micro doo wax jaar neneen. Dama ne la kenn may manipuler muy la jeunesse. Buñ dajaloo toog waxtaan ne ah, ñun kat lañ doon def stratégie la woon, jaar nañ ca mais de doxut, nañ leen demaat ci parrainage bi liggéey. Maa leen yéen a ko wax, majorité bi d'accord ci, ñu ànd dem liggéey ci parrainage bi. Waaye ñoom jamono jii bi ñu toll jamono tee ñoom ñu ngi ci la ñu nekkoon di ko wax. Président daf leen war a recevoir, na leen recevoir comme ni muy recevoir ñëpp. Génnuñ ca te dara mënut a tax présentement ñu génn ko.
Kon yéen seen yoon nekkul ci parrainage fi mu toll nii.
Déedéet, suñu yoon nekkul.
Responsable yi ci d'accord ak yéen, ànd ak yéen, ak yi ci àndul, ban moo ëpp ci Kaolack commune ak Kaolack département?
Mais ñi ci ànd ëpp.
Ñoo ëpp ah.
Ñi ci àndut ay ñaar ñett lañ, duñ leen tudd. Mais loolu ay faux débat la.
Ah bon?
Loolu faux débat.
Mais ñooñu lu ngeen leen di jàppee bés ni ki tey? Est-ce que bu ñooñu bu ñu leen ooyee war ngeen def, parce que ñooñu seen bopp rek lañ nekk?
Non, duñ leen jàppee noonu, duñ leen jàppee. Dañu jàpp ne rek politique la, ku ci nekk yaa ngi liggéey pour lu lay jëmale kanam wala yaa ngi liggéey pour sa bopp. Loolu lañ koy jàppee. Waaye daal li am solo mooy ay ndaw buñ bokkee ci structure di ca liggéey, waruñoo ñëw ak seen i nawle wax ba pare nga leen di xoqatal bala nga leen di mere. Loolu dañ ne c'est irresponsable. Ñoom nañu xam ne jeunes yi duñ jeunes yi ma Samba, duñ jeunes yi ma Demba. Politique nag moo tëddee noo xam ne dina am jeunes yoo xam ne dañu ñëw wéeru ci nit, ànd ak moom, liggéey ak moom. Waaye taxul kooku doon seen papa wala doon seen yaay. Nit da nga koy jox cër, respecté ko, mooy tax mu jox la cër, respecté la ba lépp lu muy def sax dina la ci xalaat tuuti tuuti. Mer fëtër fëtër réglé wul problème yi gor. Problème yi gor waxtaan na koy lijjanti. Dégg nga ci? Soo waxtaanee ak sa njaboot, li ngeen def nii lan moo tax ngeen def ko, ñu la ah, ñun de lii lañ gisee, lii ak lii, mu ne beneen yoon balaa ngeen def wax leen man ngeen waxtaan. Loolu lañ ne la. L'essentiel mooy jeunes yooyu dañoo bootu ci structure muy la COJER. Waxuñ suñ responsable yi lu ñaaw, waxuñ leen dara. Macky Sall président de la République lañ ne nañu recevoir. Lam fay joxe yëpp ci département Kaolack lay ñëwaat. Kon seen njëriñ la ñoom. Njëriñu département bi la. Bu ñu recevoir mu jël léegi Pape Simax mbala jël léegi Sonia Buli, jël léegi Abdoulahad Diouf, jël Mbaye Soxoma, jël Fodé Cissé, jël nangam ak nangam, jox leen ay poste de responsable. Même bu leen joxee poste chargé de mission sax, salaire bañ cay am Kaolack lay daanu si waat. Kon ñoom dañoo waroon a xeex. Te wax naa ko benn bés Souleymane Ndéné Ndiaye, ma ne ko mais dem leen xeexi ji pour nit ñi. Gis nga politique, buñ la joxee ay responsabilité defoo ci nit ñi.
Soo wàccee rek nga koy xam. Doo gis ku la woo téléphone. Sooy football, doo gis bu bal bi dépassé nit foral la ko, doo gis kenn. Mais nag njëriñ tànk yaa ngi koy amal doomi aadama yi, soo wàccee nit ñi toppaat la di daw, fu ñu la fekk jox la cër sëgg. Te politique njëriñ kese la. Kon nañ dimbale jeunes yi, jox leen ay poste de responsabilité. Loolu mooy dëgg. Kaolack, ku wax responsable yi, boo leen dematee jàkkaarloog ñoom, nee leen ban jeune Kaolack, comme ni ngeen ñu koy laajee, moo am responsabilité direction bu am doole, dañ leen ñun xamuñ ko.
Bu saf ñeex.
Nga ne leen mais loolu c'est une honte pour le département.
Am na ñu jàpp ne looy tontu ñu jàpp ne li waral loolu, manque de considération boobu am ci yéen bi ko seen kilifa yi, mooy dañuy gis yoo xam ne yu ñu baal ma ci terme, yu xaw a suufee, yoo xam ne jeunesse bi dañuy nangu ñu di ko def wala responsabilité dañ ko defloo ci ay miettes, je vous dis. Ci ay 50 000, ay 20 000 francs, ay 10 000 francs même. Buñ la jox ba tax ngay comporter yenn comportement bi ci kanam responsable bi, kooku du la mën a jox cër. Il fallait que ngeen du jotul ngeen changer doxalin, wan leen ne ay naw la ngeen, xëy na ñoo leen mag, mais am ngeen poste de war ngeen nangam nangam.
Dama ne la, ci li ma xam, ñi ma àndal di liggéey ñoo am fula lañ, ñoo am fayda lañ, am détermination lañ, ñoo xam ne lañ kenn du leen manipuler. Kon tey heure bii ñu ci bëri duñu àndateeg man sax ci coordination bi, parce que lu ne la ñuy dégg, mais seen fulla ak seen fayda ak gëm Yàlla moo tax ñu nekk ci. Kum neex nag nga xalaat ne dañ leen manipuler wala ngeen foog ne 100 francs bi ma jox kii moo tax mu wax lii wala moo tax mu def lii nit. Dama ne jeune bu fi bawut di wax nit lu ñaaw, ndax nit nee la waxal ma ko lu ñaaw, tu perds sur toute la ligne, tu perds sur toute la ligne, parce que nag politique yeggut, politique dafa doy waar. Dégg ngeen ñu naan seules les montagnes ne se rencontrent pas. Mën ngeen a ànd léegi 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 léegi, suba ngeen réeroo. Wax nga ko. Collaboration day am léegi. Suba boo leen collaboré tut. Waaw. Na la jox ko cër ji war. Lu mu la sant loo xam ne nii lu bon la, boo bañee nangoo bu subaa lépp lu ñu lay tuumal ci moom, ndax damay wax nit ñi ne leen am na lu am solo lu nit ñi di fàtte: le meilleur avocat du monde, le meilleur avocat du monde, jikko la. Jikko foo nekkut te nit ñi xamee la ko, luñ lay mun di tuumal, nit ku xam sa jikko dina fa nekk, dina ne déet, du nii kat, du nii, kii kat lii laa ko xamee. Jikko dafa am solo ci doomi aadama. Dégg nga wax, au point que Kaolack gii ay jeunes yuy bañ ñoo fi nekk, ñu am fulla, am fayda, am détermination ñoo fi nekk. Lenn rek a manqué ci ñoom: ñu jox leen gëdd gi war gën, jox leen ay poste de responsabilité. Ku yaakaar nag ne bu ma leen joxee ay poste de responsabilité dañu may xeex, mais loolu kenn xamul lu mu doon. Yaa ngi dégg?
Yàqal ma mitinu jàmbur. Ndax loolu
Waaw, dama ne loolu képp ku koy def
Gis nañ fi mitin yu yàqu ñu saan xeer te ay jeunes a ko def.
Waaw, kooku ka ko def, man jàpp naa ne bokkul ci COJER. Jeunes COJER yi, mosaguma cee dégg boog maa ma gis ci kenn kuñ ne moom moo def délégation dem fële yàq fa dara. Mosuma ko gis.
Omar, rap xibaar bu ñuy dabandi kon, Cour suprême ak lu soxal mbirum Karim Wade dafa daal di rejeté, dàq recours am bi. Dogal bi kon mooy ne Karim Wade 2019 moom mënu cee bokk ci ñiy laaj réew mi.
Oh.
Loolu leer nañ kon.
Pourtant nag ñu nga
Donc la Cour suprême s'est déclarée incompétente et a donc rejeté le recours de l'ancien ministre d'État, une décision qui fait que Karim Wade ne pourra pas devenir candidat à la présidentielle de 2019.
Kon tey ñaari ñaari cas yi.
Xam nga Gis nga état, gis nga ñoom waa PDS.
Non, daañu ci dégg ak opposition.
Xam nañ lii bu yàgg.
Waaw, danañ si Léegi pour compléter xibaar bi, ma ne kon tënk rek na tey ñaari cas yi muy Karim ak Khalifa tey neexle wuñ.
Daañu ciy dégg. Ñoom
Khalifa 5 ans ya maintenir nañ ko, jàll nañ ko journalu Alfayda bi encore. Kii tamit ñu ne ko kon xalaa ma ndiir bàjjo.
Xalaa doo Maanaam dañooy caabi law bi yëf yi.
Doo fi voté, doo fi bokk. Waaw, léegi nag am na lu nekk ci kanam. Mooy PDS jàppoon na ne lii bu amee, am na acte bu war a def politique ci war sur le plan politique.
Politiquement.
Donc juridiquement yaakaar naa jeexal nañ. Karim Wade moo dese juridiquement, moo war a mën a dem léegi Cour suprême pour essayer ñu casser li nga xam ne moo de kii bi. Kon yaakaar naa ne mbir yi ubbeeku na ak position président Macky Sall ci parrainage bi ak li mu wax barki démb, ay 3 millions yi ñu soxla ak 50% yi mu am. Yaakaar naa ne fi mu toll nii nag échéance yi mi ngi door di gën a am enjeu. Ci ndax La ñu waxoon dana am, ñoom PDS, bu Karim bokkut, wote du fi amee. Yaakaar naa loolu mbir la.
Combat arène nationale la woon nag, voilà. Mais Youga, s'il vous plaît, laataa ñi dikk foofu, parrainage bi pare ngeen yéen ngir daal di koy xajamal, mais est-ce que boo leen demee ba février, kër APR nar a tàkk, da ngeen am honnêteté toog fa ngeen toog?
Waaw, dama ne.
Parce que boo leen bokkul ci parrainage bi, doo leen bokk ci campagne présidentielle bi.
Dama ne Ci politique lañ nekk.
xaj na.
Politique bi ne bépp voie boo xalaat ne bu ma fa fëggee sama soxla faju, da nga ko fëgg.
Politique d'intérêt ngay def.
Jamono jii daal, intérêt bi yëpp nag, c'est pas un intérêt personnel, c'est l'intérêt du département de Kaolack. Dégg nga wax ji? Buñ fa fëggee te gis ne fu ñu fa fëggee xëy na mu baax, dañ fay fëgg.
Même dàqu leen dem ci opposition bi.
Dama ne, loolu daal ndaw ñee koy
Te bu fekkonte ne boo leen demee ci opposition bi, ëllëg seen saafara faju.
Boo yeboo nga jàpp ne Assane, fii man tooguma fi, waa Thiaré fi toog, waa Diya, waa Combi, ñëpp a fi toog.
Kër Socé, kër léegi sans yéen COJER, APR, ndax am nga yaakaar Benno Bokk Yaakaar d'une manière générale ñu mën a am d'abord parrainage mu dox normal, ensuite élection présidentielle yi ñu mën a gagné Kaolack sans yéen ngeen bokk ci?
Kon Xam nga, ñun, nous sommes un dispositif incontournable dans le département de Kaolack.
Ah bon?
Eh oui.
COJER bi.
Parce que lépp lu parti di def, ndaw ñaa cay nekk di daw suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Jafe na sax nga gis responsable buy def réunion politique ak ay nitam, te COJER dañuy réunion ban tey avec toutes les sensibilités nag. Ñii ñëw toog, ñii ñëw toog, ngeen waxtaan, xalaat, indi wax ban tey day am. Ñun ñoo dem, ñooy bureau de vote yi. Wax nañ leen ko, boo fa demee, mos nga dem bureau de vote nga fekk fa paa? Jeunes yi nga fay fekk. Paa yi da leen mën a toogloo 8 heures ba 22 heures, ñu toog di assurer, munuñ ko. Paa yi da nga leen mën a wax ne leen def leen ay caravane à pied, munuñ ko. Paa yi da nga leen war a mën a def leen ay visite de proximité, këroo kër, këroo kër, munuñ ko. Le gros du travail, c'est la jeunesse. Kon nañ leen jox jeunes yi gëdd, loolu lañ leen sant kese, ndax ñun ñooy daw, ñun ñooy wax, ñun ñooy tëdd si 2 heures du matin, 3 heures du matin, te ku ci ne xam na ne boo tër saa soo tërsee 3 heures du matin mbala 4 heures du matin, risque yi fa nga di départ ba fa nga yegg si mu ngi ci yow, mu ngi ci yow. Leneen la boo yeggsee ba tëdd, problème yu ne dañ la ko da nga koy jot, ndax fa nga nekkoon nag nekkoo fa woon nag, te fekk na yaa ngi daw pour Macky Sall, te sëy yu bëri tas nañ ndax Macky Sall.
Yi yëngu nañ.
Ba tey tontu sama laaj bi.
Loo wax?
Bu ngeen bokkut ci élection yi, ndax yaakaar nga ne APR mën na gañe?
Dama ne buñ Buñ bokkut ñun.
Benno Bokk Yaakaar dana gañe Kaolack? Waaw.
Kaolack gii, gars yi dinañ am problème bu toll ni Magali Touba pour gagner fi, ndax ñun ñoo ne ci bureau de vote yi, ñun ñooy nekk di def lépp. Kon jàpp naa ne ñun.
Dañuy ñàkk. Kon waxal wax.
Jàpp naa ne ñun, buñ ci bokk, dañuy ñàkk ci Kaolack.
Waaw. Voilà, loolu laa bëggoon dégg. Donc Menace bi mooy information bi mooy Benno Bokk Yaakaar dafay ñàkk Kaolack ci élection 2019 bu fekkee COJER yi bokkuñ ci.
Loolu leer na. Te ndaw yee leen koy yóbbee.
Te ñoom ñoo ko
Ñoo leen koy yóbbee.
Ok.
Voilà, ñu waxtaanee réew mi ak opposition bi jamono ji. Dégg nga sax njiitu réew mi moom daal dina leen di artu, daal leen di xoqatal démb ci ay kàddoom. Est-ce que loolu jaadu na?
Xam nga Assane, nit boo nekkee ci combat war a xeex ak nit, soo ko tiitalut koy tiital. Te président day wax nii rek, waa amul sa joti ñii. Xam nga, boo nemee ci réew moo xam ne damay wax trop de démocratie tue la démocratie. Réew mi ngay gis nit mun a am fit ak sañ-sañ yëkk président de la république lu ko neex.
Te dara du ko fekk.
Xam nga, président de la république nga wax ko loo xam ne nii yaaduwut, justice dañoo war a nekk ci yoon pour dem jëli la. Ñun toog nañoo kilifa gi mi nañu lu dul xaaj du jeex. Soo dul wax ak nit ñi bala bàyyi waleen ñu wax, di nga tëj seen réew mi yëpp. Waaye nag jaaduwut nga tiimu le président di ko wax lu ne, jaaduwut nga tollu doa di yëkk lu mel ni xeme suñ juridiction yi nekk ci réew mi. Loolu du respect. Boo ne réew mi amul démocratie, wax lu la neex la. Kuy jóg sëlmu sëlmu bu la neex rek, nga sa kanam set na rek, nga dem ci écran yi taxaw ne candidat la, presque 100 candidats. Vous croyez que ça c'est du sérieux?
Ñoo xam ne nii xamuñ sax nu ñuy voté, doon ay candidats. Kon sabotage bi dafa bëri. Mais nag su ku ne taxawee ne man na wala man mun naa, jaadu na nga jóg en tant que gaynde, gaynde gi fuddu tuuti. Gars yi mën a xam ne ah, kii kat moom moo ñu mun. Waaye ñun leer nañu ne le président de la du ci moromi kenn.
Du ci morom kenn. Benn baat boo ma ko mënee tontu, waaw wala déedéet: parrainage pour yow baax na wala baaxut?
Baax na. Xam nga lu tax?
Ah.
Nit dañ ne soo demee bay laaj baati askan bi te mënoo am ay nit ñu la supporter. Waaw, yow maanaam jëlal rek benn benn système rek, dégg nga, Penc bu ko woon war a football ak Cosaan, ngeen dem ba stade, Penc ñëw ak supporteram ya yëpp ci tribune bi taxaw. Yow Cosaan ak action bu rafet boo def doo dégg kenn ku yëngatu, mënoo fexe ba gagné.
Ah non, là je suis pas d'accord.
Dama ne la.
Non.
Dama ne la, gis nga supporter.
Non.
Supporter mooy motiver nit.
Non. Waaw, mais huis clos am na, gis nañ fi match huis clos borom moom gagné.
Non, huis clos boobu moom da ngeen a yem.
Waaw, mais gis nañ tamit.
Boobu moom da ngeen a non, dama ne.
mais gis nañ Non, foofu moom sport.
Booba dama ne Booba dama ne da ngeen a yem.
Sport côté sport nañ dem. Politique moom mën naa la ko d'accord. Mais sport sport amul règlement boobu. Mën nga fekk dëkkam dóor ko fa muy bëgg a def moo la ëpp supporter.
Fii daal li fi nekk mooy mooy Nee nga yow mun nga, bugg nga. Amal représentativité.
Waaw, léegi doxalin bi nag.
Loolu yomb na.
Doxalin bi, est-ce que rafetlu nga ko? Parrainage baax na, waaye dañ koy doxalee application bi, faisabilité bi. Est-ce que du problème?
dama ne Dama ne condition yi dama ne Condition yi, est-ce que condition yi ñun nag ñoom yemuñ ca?
Déet, ñoom mënu cee wax parce que ñoom bo duñ parrainage.
Ñoo ca yem ci condition yi.
Mais yéen a leen ëpp ay moyens. Bu ngeen di uti ay 3 millions signature, xam ngeen ne opposition mënuñoo am ay 3 millions. Ok, léegi malheureusement 18 heures lañu waroon jeexal, xaabaabal nañ ba 18 heures presque 25, yokk nañ ci ba 25 mille, heure bi jeex na.
Buñ ko mënta am ñu toog.
Ci tënk, lan ngay tàggatoo, monsieur Sène?
Balaa maa tàggatoo, parce que vraiment am na loo xam ne moo gënoon a am solo.
Allez.
Mooy vraiment ñu waxoon ci li nga xam ne président de la République jot na ko def. Muy lu am solo.
Bilan bi.
Lu am solo.
Waaw, jeexaleel.
Xam nga damaa dégg kilifa gu mag, Aïssata Tall Sall, benn jour ma naw ko lool ci kàddu googu, mu ne sur le plan social, Macky Sall est le meilleur président de tous les temps.
Ok, ak lan lu
Te doon opposant. Boo demee PUDC, ñu ngi toj. Boo demee Piment, frontières yi jaaxle woon, ñu ngi toj. Di def ambulance yi di dox fu ne. Maire yi am seeni oto. Nga gis maire boo xam du doon, mais problème ya nekk ca dëkkam kenn xamul nu mu toll. Nit ñi war a accoucher, ñu leen di teg ci ay saret.
Chef de village ñu ngi xaar seen oto yi.
Loolu c'est révolu. Xam nga bu ñu ne chef de village, dafa fekk maire amut.
Ba mairie bu Kaolack am na
Maire comme maire am na. Ñoom itamit lépp lu ci Yàlla war a def dina am, te président am na ay matuwaay yu mu jël pour les chefs de village.
Couverture maladie universelle bi, yéen a ngi yore bor hôpital yi.
Couverture maladie universelle.
Yéen a ngi yore bor hôpital yi.
Ma ne ñu ngi koy doxal comme ni mu war a doxee.
Mairie bu Kahone am na ambulance.
Mairie bi ko woon amoon nañ ambulance, mais dafa yàqu, amatuñ ambulance.
Amatuñ ko.
Dégg nga, loolu tamit.
Bourse familiale yi moom.
Defal ndànk rek.
Dafa tuuti.
Ñu ngi cay xeex.
Dajut, bourse yi dajut.
Di reyante, di ñaan pour ñu am ambulance, comme ni ko yeneen communes yi aussi di ko ñaanee pour ñu am ambulance. Parce que ambulance nécessité la. Kon loolu aussi dañ koy continuer di ko ñaan pour que ñu mun a am.
Seen tali yi dafa cher. Seen tali yi dafa cher.
Xam nga ay mbirum cherté bu ma ko wax.
Autoroute yi dafa cher.
Xam nga lu tax dañ ne woon président bu defaree Kaw Touba, comment dirais-je, Kaolack Fatick.
Ila
Kaolack Fatick.
Daanu, waaye comme Yàlla daf ko def benn nit muy ko gëm Yàlla, mu defar ko te daanoogut ban tey. Ñaata nit ñoo doon ñàkk seen bakkan ci diggante Kaolack Fatick? Kaolack Fatick nga bëgg fa def 2 heures de temps, lu ëpp li ngay def Fatick ba Dakar. Léegi mooy de 30 minutes nga dugg biir Kaolack.
Train bi soxlawuñ lool.
Train.
Waaw.
Yéen a ko soxlawut.
Am na lu gën a ji jàmp daal. Am na lu gën a jàmp, nit ñaa ngi xiif.
Non, dama ne Nit ku nekk ak li nga gis ne moom mooy priorité. Dégg nga, ñi nga xam ne ñoom ñooy utiliser le train express régional, soo demee duñ wax lii ngay wax. Aéroport bi ñu toxal yóbbu ko jas, yow la nga cay wax keneen du ko wax. Yaa ngi comprendre? Parce que tey jii am na njëriñ gu muy andi. Boo jëlee DAC, les DAC, les Prodac la, mais njëriñ gi kenn mënul wax nu mu toll. Foo dem jeunes yaa ngi liggéey.
Ok.
Kaolack, am na ci Macky Sall.
Dakar Dakar Arena defar nañu ko, stade ba làmb ja defar nañu ko. Ci jamono jooju Dakar amuñ ndox muñ naan, c'est grave.
Dama ne Dakar dañoo nekkoon ci problème bu métti bu métti nag. Dakar dañuy sant Yàlla bañ amee le président Macky Sall. Foo xam ne da nga doon xëy toute une journée doo am courant, doo am ndox.
Léegi nga toog ba boo coupé courant, da nga naan waaw, lii nu mu demee nii. Sant Yàlla, ndox mi daf di problème, ñu indi ay machines yu am doole di defaraat système bi pour indiwaat ndox yoo xam ne dana tax nit ñëpp am. Mais loolu dafa am temps de rupture bu tuuti. Ci loolu lañ nekkoon te mu nga ca te mu ngi avancé.
Ban bilan la président Macky Sall defal Kaolack?
Ak lim leen dig lépp.
Ak lim leen dig.
Lan la fi def Kaolack?
Li mu def Kaolack.
Jërëjëf. Xam nga barki Dembo Ndiaye rek dégg nañ ñu naan marché bi gars yi ñu ngi koy waaj a ñëw defar si. Mais boo génnee loolu.
Non, nañu wax lu concret.
Boo génnee loolu lu concret.
Luñ def ñu téye ko.
Loo xam ne palpable.
Boo génnee loolu lu concret, gis nga tali yi.
Da nga taxawaat.
Tali?
Doon tali.
Ah, tali bi jógee ko noonu boori.
Boori fan?
Mbedd le maire Mariama Sarr. Tali boobu.
Ban tali?
Tali bu ñu ko doon noonu gisoo ko.
Yow tali bu pareegul bi ngay wax wala boobu.
Mais ñu nga ca da nga ne lu concret.
Waaw.
Lu palpable, boo demee làmb ko.
Léegi liggéeykat yi dañoo daw. Fayatuñ leen ñu dem.
Ñu nga ca. Déet, bul wax loolu.
Liggéey lu leen di wax
Soo demee Ndorong.
Yow tali ba.
Tali ba amoon problème, ñu ngay defar tali ba.
Raaraan. Tali amagu fa.
Non, du raaraan dañuy raaraan ngay njëkk a teg.
Tali amagu fa.
Raaraan ngay njëkk a teg.
Yow wax fi loo xam ne boo génnee soo.
Université.
Ban université?
Non, université fee nii dafa amoon problème.
Bu ko laal.
Non, dafa amoon problème fu ne nii, loola jeex na.
Bu ko laal.
Non, dama ne la.
Xeer boobu
Dafa amoon problème fu ne loola jeex na. Boo ñëwee fii Ndar ci entrée bi.
Ban entrée?
Mooy tali boobu jë dem kër Baba Ndiaye. Mais nit ñi coono dina lañ doon daj ci tali boobu.
Loolu defaraat la, du tali bu.
Waaye doo bàyyi nga ne defaraat.
Defaraat la di.
Mais yow
Di xobati ba mu xobate ko nga defar ba mu baax nga ne.
Kii bi sax.
Yow ba léegi.
Ay loolu ay projet Promovilles ak yooyu.
Mais Promovilles ku ko fi indi?
Waaw, mais am na ci loo xamante ni.
Dama lay laaj, ku indi Promovilles?
Mais bi mu fi ñëwee.
Ablaye Wade la.
Non, président bi mu fi ñëwee.
Kenn déggutoon ay Promovilles.
Yugo, ma laaj la, Yugo, bi mu fi ñëwee fii Kaolack, li mu fi diggee ak li mu def.
Da Ci kii tali bi defaru ko.
Ban?
Hôpital, boo demee hôpital régional. Mais lam am ci matériel, kenn mënu la wax nu mu toll fu ne nii.
Ok. Heure bi jeex na, matériel yi donc mot de la fin, malheureusement heure bi moo jeex tak tak.
Ci loolu daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu émission bu baax a baax a baax a baax. Xëy na suma xarit yi ak am di jàmm yëpp ñu ngi bëggoon a dugg intervenir. Waaye xëy na Yàlla moo.
Ah, da nga paroon ñu ubbi antenne.
Moo ko defutoon.
Heure bi jeex na, kon beneen yoon ñu ubbi antenne.
Voilà.
Ok, incha Allah.
Donc daal maa leen sant, di leen gërëm.
Ok.
Di rafetlu bu baax a baax jeetaay bi, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaan nawet bi nga xam ne ñu ngi ci.
Yàlla
Te ya mbir yi taxawoon, Yàlla indiwaat na ay tawam. Di ñaan Yàlla aussi taw yi ànd ak jàmm.
Incha Allah.
Ñu am nawet bu baax, nawet bu gën. Président de la République aussi nga xam ne ci mbaaxaayam, 40 milliards lañ doon def ci monde agricole. Ren yokk na ko ba 50 milliards pour ñu mën a jënd gën a jënd gerte gi. Dañ ko ci sant, di ko gërëm, di ñaanal Sénégal, Sénégal am jàmm.
Ñu ngi lay gërëm yow, di la sant ci sa disponibilité. Assane, tëjal.
Jaajëf. Kon mbokk yi, fii lañ yemandeek yéen ci seen émission Langue gi. Réalisation El Hadj Ibrahima Gaye la, Serigne Gueye ci machine bi. Jaa ngeen jëf ci déglu bi. Machine bi, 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 jaa ngeen jëf ci déglu.